Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Beneen bi, Modou Lo, dama ko dégg mu wax benn wax, ma bëggoon aussi ñu toogaat xoolaat waxtaan bi, parce que Modou champion la, ndaanaan la. Mu ne dootul maye revanche, dootul ñaan revanche. Mu ne làmb ku daan dem la. Modou juum na. Ndax Ndax Siteu mi mu jël daa daanu, Lac de Guiers a ko gañe, amul victoire.
Modou juum.
Modou juum na parce que Balla Gaye numéro 2, lu mu bon bon, moo daan Tapha Tine. Léegi moom nee na na Tapha Tine ak Eumeu Sène daje ak kii Sa Thiès, ñu daje pour bëre, ñu xool foofu kuy daan. Léegi Balla Gaye mi daan Tapha Tine ak Eumeu Sène mi daan, Balla Gaye mi daan Tapha Tine ak Eumeu Sène mi daan Sa Thiès, comment on les fait?
Te ñoom ñoo daan, te ñi daan waruñoo xaar.
Ñi daan waru ñoo xaar. Dafa ne ku daan dem, ku daanu xaar. Moom Siteu bi mu jël daa waroon xaar, mais xaarul, da koo jël. Xam nga nag làmb période bu nekk kii le roi xëy na li ko arrangé, parce que c'est le roi qui choisit ki muy bëreel. Mais aussi nañu defaraat, nañu defar, parce que sport de combat la. Bu dee période bi ñu toll, Balla Gaye Modou Lo moo war a jaay combat, moo war a jaay làmb, nañ ko jéem a taxawal te ñaari mbër yi ku ci nekk pare pour jël ko.
Ne Lac de Guiers kan lay bëreel?
Mais Lac de Guiers Tapha Tine, revanche. Tapha Tine fii la ko Lac de Guiers kal stade Demba Diop, da koo kaloon 2006 mu tëdd, mais na dem fayu. Mais Lac de Guiers ay adversaire am ñi ngi ci làmb ji. Lac de Guiers Reug Reug, Lac de Guiers Franc.
Lac de Guiers Ada Fass, d'accord.
Bon, man nag Ada Fass dama ko xaw a ragalal Lac de Guiers tuuti rek.
Si ba pare dañoo ruumaloo.
Ba pare bu dee entraîné quoi, doole. Waaw, xam nga rek mooy loolu quoi.
Sa Thiès ak Ada Fass sax man moo ma gën a dàq.
Ii, Aliou, Sa Thiès daa garaaw de.
Mais combat bu neex na.
Ada day benn bennal te Sa Thiès dafa gaaw. Ada day benn bennal, bërim day bëgg nga jàpp mu jàpp ngay def affaire. Sa Thiès day jàpp fiile, day jàpp jargandalu, action sur action lay def. Seen bëre daa juwaatloo.
Mais Ada Fass ak Lac de Guiers seen bëri juwaloo.
Waaw, parce que Lac de Guiers moom bëreem ba kenn juy bëre, kenn du juwaatloog moom, ndax loo indi day taxaw di la xool. Taxaw di la xool nii, di la xool. Loo def mun la xool, boo dóoree mu ne ko tif, ak mën a xool ku nga dóor mu ne ko tif, du ko laal. Nga song ko mu taxaw, tànk yee baax, macha Allah. Kooku bëreeg moom ci Ada Fass dina xaw a mitti, parce que Lac de Guiers il faut nga manipuler ko pour daan ko, te Lac de Guiers manipuler ko yombul. Siteu def na lu ne. Ma bëgg Modou Lo bàyyi xel ci Siteu combat bii di ñëw.
Après dañuy ñëwaat ndax tàmm nañ ko.
Bàyyi ma ñamal la si tuuti. Modou kenn xaaru ko woon fi mu yegg si. Dañ ne woon mënul nekk mbër, dañ ne woon du nekk mbër, dañ ne woon du nekk roi des arènes, mënu koo doon. Mu xeex ba keroog bi muy bëreek Eumeu Sène stade Demba Diop, mu daan Eumeu Sène, waa làmb nangul ko lépp. Siteu keroog daan na Papa Sow de, te waa làmb nangul nañ ko de. Siteu bi muy ñëw ci làmb dañ ko doon reetaan de. Boo xoolee Siteu bu njëkk, nga xool Siteu bii, xool Modou Lo bu njëkk. Modou Lo bi xam nga tintin bi fii la ko doon teg, Modou Lo moo doon wat tintin bi fii. Siteu moom it ak ay feemam, maanaam bi ñuy soog a ñëw, kenn ci ñoom ñaar fooguñu woon ni di nga yegg si fii. Tey Siteu dem bay bëre combat royal, kan la koy bëree? Ñu ne Modou Lo. Modou bu mu xeeb Siteu, te xam naa ne sax du ko xeeb. Modou ngi bëri xale bu am jom, ngi bëri xale bu fonk bis bi muy bëree. Gisuma ko de, dégguma ko, xaw ma fu mu ne, waaye leer na ma ni Siteu fonk na combat bi. État physique bi sax xam naa ne bu sumee ko waa àdduna dar seen gémmiñ. Fonk na combat bi parce que Siteu lu mu bon bon bu amaan combat dina toog weer sax ne ma waa Jéeri Ngoné. Siteu bi ma ko gëjee dégg yàgg na de, te bi ñu mujjee déggante dañu ma Jéeri man damay liggéey de, Jéeri laa ma ji dama ko bëgg ne Jéeri man dama fonk laa ma ji de, day liggéey de.
Mais ñu gis ni ñu waa Parcelles, le fait que ñoom ne daan nañ ñee, kon kii jaaxalu leen.
Loolooy làmba ngi noonu. Eumeu Sène daa Eumeu Sène du daa daan Lac de Guiers ak Balla Gaye la tegle.
Est-ce que Modou Lo ci xel waroon na koo jaaxal? Bi mu ñëwee Modou Lo, seen premier combat, seen première attaque ci seen combat bu njëkk bi, 11 uppercut la ko Modou dóor. 11. Compté waat leen ngeen seetaan combat bi. Bi ko Modou jàppee fii bi mu siggee ni la def fépp fe foogul woon ni looloo ngi fa, ndax làmb day wor, day bettaate. Na mu ay bu Modou ñëwee ba Siteu kor ko, bu ko koree, bu ko dóoree ay uppercut, oustaz bu fi ñan de.
Mais pied gauche bi la gars yi doon kii.
Pied gauche ban?
Mooy loxo kii.
Siteu.
Gauche bi, waa Siteu.
Waaw.
Waaw, ñu bari ñu ngi naan boobu rek mën naa
Mën na jeexal làmb ji. Loolu rek mën naa jeexal làmb ji. Loxo boobu rek mën na jeexal làmb ji, mais nag na Siteu xool fi muy dóor loxo bi, ndax Modou mu siggi bu ku jógee day sëgg, te moom Modou muy dóor du siggi di dóor, day dóor sëgg. Modou day sëgg di dóor, di siggi di dóor, di bëre di dóor, def lépp. Mbër la moo xam natt ko ci biir làmb pour sa coup dal ko sax mu dal bu am impact wóorul. Balla Gaye moo ko fi dóor coup yu am impact te da koy kor.
Mais Siteu nan la war a recevoir Modou Lo?
Nan la war a recevoir Modou ci combat bi? Maanaam bu arbitre sifflé, nu Siteu war a
recevoir Modou Lo.
Siteu ci combat bi moom ak moo da koy cadré, dox ci kaw Modou, mais dox bu wóor, parce que Modou mu ñëw téye Modou yombul. Bu ne bu mamee ba dem téye ko du yomb, mais moo moom Siteu na cadré Modou, dox ci kawam ba bu moo dox taxaw wala mu dox ba bu Modou di ñëw, moom da koy gis, da koy may distance tuuti rek. Bu Modou di ñëw da koy mën a gis, mën a riposter. Sinon bu Siteu jegee Modou wala mu bëre ak Modou te doxul ci cadré wu ko, bu Modou ñëw, Modou il est Modou mën na ñëw sax te doo ko gis, ndax dafa gaaw. Boo xoolee Modou Boy Niang, bi Modou tooñee benn yoon, bi mu tooñee rek, bi ko ku Boy Niang dalee rek, Modou dafa dem en charge, dafa dem chargé ji ko, chargé ji ko, chargé ji ko, dal ci kawam, bëree ak moom. Léegi loolu mooy ñaa contenirul loolu. Ama Baldé contenirul loolu. Siteu su ma koy digal, du ma ko digal pour mu jéem a contenir loolu. Damay jéem a fexe buy bëreeg Modou sax mu bu ñuy songante di daje sax, ñu song ñu daje. Mais bu Modou ñëwee ci kawam, mën na indil Siteu jafe-jafe. Te Siteu bu doxee ci kaw Modou ak taayam ak rallonge am, mu am doole jàpp Modou, mën na indil Modou jafe-jafe.
Kon daan Siteu nekk roi des arènes du bett moom.
Pour lan? Te muy bëre combat royal. Modou Lo bi bu Eumeu Sène moo nekkoon roi des arènes, mu dem bëri jeeg moom. Bi Eumeu Sène bàqoo ba pare, supporter Modou Lo yu bëri dañoo ñibbi ne Modou dañ koy rey tey. Uppercut la ko Modou dóor mu nelaw. Làmba ngi noonu, làmb kenn mënu ko natt.
Mais avantage yu Siteu ci combat.
Respecté Modou, xeex ak moom, bëreeg moom, xeex ak bëre. Gis nga Siteu, li nga préparé la de guerre, bu ko changé ci sa diggante ak Modou, na doole ju yokk rek. Yokkal doole, am poids, maanaam am diisaay, diisal te antan sa bopp. Te loolu sportif yi mën nañ ko. Da ngay sirit gaan dafa ngande, mais dafa antan boppam. Comprendre nga? Na entraîné, am doole bu wóor ba pare antan boppam. Contact comme li mu def digganteem ak Lac de Guiers, combat ama Lac de Guiers, Siteu daa contact ba ñuul. Combat bii nii Siteu sa diggante ak Modou Lo, contact moo koy gagné. Plus nga def contact, plus nga am coffre bu lay téye ci géew bi, plus nga def contact, plus nga am doole ju la mën nga contenir Modou. Te bul contact ak ay lourd, contact ak ñu souple ñoo xam dañ lay jaar fu ne. Boo amee poids ñu dindi ko. Contact ak ñaari nit yoo xamante ne kii day jaar poxotaan gauche, kii jaar poxotaan droite, mu jéem leen a maîtriser. Ndax Modou noonu lay bëree, day dugg gauche di dugg droite, bërekat la.
Tey Modou, le fait que li mu réussir si li mu réussir si ñële ñaar ñee.
Maa ngi jégalu de, waaw.
Li mu réussir si ñaar ñee, mën na ko réussir.
Modou mën naa réussir lu ne. Dafa am jom, dafa bëgg làmb, dafa am fulla, dafa am fayda. Modou Lo dafa am fayda, dafa am fulla, dafa am objectif. Modou Lo ci biir géew dama ko ci naw, du wax. Bu la xoolee ci géew ngeen xoolante sax da lay piis. Dafa am fulla, dafa bëgg li muy def, da koo gëm. Fulla boobu laay ñaan Siteu. Te gaynde làmb ja, man damaa bëgg bu Modou paree rek nga pare. Lépp Modou dafa gagné gars yi psychologiquement ci côté préparation seen deux combats yi, ndax Modou day pare 30 minutes toog di la xaar, muy def ay échauffement am, di am di nekk ci combat bi, di def ay contact am. Modou contact yooyu muy def ci biir géew bi dafa am solo, ndax bëre contact la, te balaa moo bëre day contact foofu, yooyu dafa am solo.
Nañu def seeni gàllaaj, nañu professionnel. Bu ko Modou jiitu ci géew bi ci wàllu gàllaaj, bu Modou paree na pare. Na jéem a def ay gàllaaj dem. Te xam naa ko, xam naa ni bëgg na bis bi, fonk na ko, mais dañuy dolli rek.
Mais le fait que ñoom ñu ne gars yi dañ leen di xeex, waa kër Balla Gaye dañ leen di xeex pour bëgg Modou Lo, pour bëgg Siteu daal.
Balla Gaye du Yàlla, du yonent bi. Waa kër Balla Gaye duñu Yàlla, duñu yonent bi. Bu ñu bëggee Siteu daan Modou tamit te mënuñu, te Yàlla dogalu ko, loolu du am. Fi Yàlla mooy décider. Comprendre nga? Làmba mel noonu. Ku ci nekk say calcul ngay def. Tey jii waa kër Balla Gaye Siteu daan Modou lañ bëgg. Bañ jël Siteu. Ndax Balla bëgg na déggaat roi des arènes deuxième fois. Yaa ngi dégg? Loolu mooy calculu làmb. Làmb moo mel noonu. Mais lu ci mën a am rek, nañu xam ne daal combat Modou Lo Siteu combat bu mag la. Jeune moo ko tëgg, di sunu moroom, di sunu nawle, di sunu frère. Mu ñu koy ñaanal, ñu koy ñaanal. Borom bi sàmm ko, Yàlla na ko borom bi may ndam ci làmb ji. Mansour Ba jàmbaar la. Encore une fois, Mansour, bul toog di xaar sponsor yi ñëw. Demal vers les sponsors nga seet leen. Mansour, yaa tëgg combat royal. Combat bi li ci des pareetul. Man combat bi heure bi waroon na fekk man may yëngal. Boo yi nii nii di wax waroon na fekk xoolal may yëngal def yeneen. Mi ngi ci. Mais bon, nañ ci gën a nekk, nañ ci gën a jàpp. Ba pare làmb ñëpp laay wax. Ku Mansour ñëw ci yow, ku mu ñëwul ci yow, nañ ci jàpp. Man de wax dëgg Yàlla, sama bantambaay yi may def nii yëpp maa ngi ciy def ci promotion combat bi, maa ngi ciy wax. Mais li ma koy wax li ci ëpp mooy bu mu toog, n'attends pas les partenaires, va vers les partenaires, demal vers ñoom. Sa combat mooy le plus grand combat de l'année, ndax combat royal nga tëgg, le roi des arènes nga tëgg, ak ki nga xamante ne nii moom mooy le plus populaire de l'arène. Combat bi nga tëgg du combat caaxaan. Nga toftal ci Anaconda ak Marley. Marley rek dafa neex. Kon combat bi nga tëgg combat bu mag la. Bu partenaires yi ñëwul vers yow, demal vers ñoom. Boo mënee jokkoo ak ñenn ci say nawle promoteur, buñ la mënee jàppale ci partenaire, demal nga uti ko. Jàmbaar nga, ndaanaan nga, sa combat dafa rëy. Sa combat dafa rëy. Bu ñu toog rek xaar nii, yal na Yàlla mottali, yal na Yàlla yeggali sa yoon, yal na Yàlla leeral ko, yal na Yàlla def jàmm ci làmb, defal ko waa làmb. Yàlla sàmm ñu, may ñu fi ñu bëgg, yéene bi ñu am ci làmb, fi ñu bëgg làmb yegg fa, mu yegg fa. Parce que bu fa làmb yeggee, am na ñu bëri dootuñu wax. Parce que làmb bu fa yeggee, dañuy làkk anglais, di reporter en anglais. May toog di reporter naan Balla Gaye and Modou Lo. Léegi ñeneen ñi duñ dégg anglais. Day fekk ñoom duñ jànguñu anglais, jànguñu français. Man maa koy gérer. Su ma nee bàyyi ma yeggali, pare gu ma de, may ma téye sama micro wax. Wax Balla Gaye, wax Modou Lo, foofu la làmb jëm. Nañ jàppante te bàyyi xasante bi. Nañ jàppante. Gis nga làmb, ku ko bëgg diviser, ku ko bëgg diviser, bu duggee ci biir làmb rek diviser ko. Ndax bëggante wuñu, yàqamte nañ kenn ci ñun def erreur ba nu génn wax. Mais man xoola tontu yi ngeen di jéem a def pour tontu ma, man yëngalu ma. Man booy Grand Dakar laa. Man làmb ji dama ci fight, man làmb ji dama cee xeex. Mënoo leen si man tous. Làmb ji xoola maa koy yëngal, may nga.
Malgré critique yi, gis nañ yaag sa bopp boo ko leen version.
Sa mbaab mënuñoo bokk version parce que li mu xalaat lay wax, may wax li ma xalaat. Billaahi, ba ca sunu waxtaanu kër dañuy njëkk, dañuy xëccoo. Dañuy xëccoo. Ci sunu kër dañuy waxtaan ci làmb, sa papa wax lii, ma ne ko ah man gisuma loolu. Billaahi, ñu waxtaan ci làmb, mu ne man combat bi kii laa gis ni mooy daan, ma ne ko gisuma kooku, man kii laa gis ni mooy daan. Parce que kii moo gën a nangam naam. Des fois li ëpp nag li muy wax mooy li ci ëpp nag mooy gagné. Lu ëpp su ma nee kii mooy daan, ma ne ko man du ma ko, ma naan ko gisuma loolu. Suñu demee bu làmb ji jeexee, su ma ñëwee ne ko yaa si mën, kenn du yow. Comprendre nga? Mais ñun nañ bëggante, ñun waa làmb, ñun ay xale lañu, ñun ñoo dese affaire bi. Ba pare gaan bu leen soxor quoi, maa koy yëngal. Su ma koy yëngal da ngeen koy nangu. Man làmb ji 3 mois mi ngi nii wala 2 mois mi ngi nii, làmb ji dafa loow, kenn waxul ci waxu làmb. Maa génn wax ci nii làmb ji yëngatu. Booy man maa koy yëngal. Di wax ni ren meilleur site internet Kewel Info la. Maa ko nommé meilleur site internet. Damay joxe def samay nomination. Ren meilleur lutteur bi Doudou Sané la. Meilleur promoteur bi Baye Ndiaye la. Boobu moom ñëpp ci ànd. Maa waa Lutte TV ñoo nangu foofu, ñoo bokk foofu, ah. Ñoo ko bokk, ah. Meilleur site internet Kewel Info. Meilleur reporter bu góor man. Meilleur reporter bu jigéen Fama Dia.
Ak pël, bàyyi ñu sarax pël dugal ko ci ndax alburaax la nekk, samay mbokk lañ, jàmbaar la te damay sot. Comprendre nga? Meilleur lan moo desaat? Meilleur caméraman ren Khalil la. Khalil mooy meilleur caméraman. Comprendre nga? Ak meilleur lan jeex na. Meilleur yooyu la gaa yi joxe, mais meilleur lutteur moom, meilleur chroniqueur ren ci bon ci gars yi chronique nag bari na ci ay jàmbaar, am na ci sax dof yoo xamante ay jàmbaar lañ, parce que ñi ngi may tontu, mais ñoom ay jàmbaar lañ. Meilleur yàqkat ren Fadam la ak buur Fadam tout ak buur Fadam tout, alaaj poobar ak sàppali da alaaj kii xaw ma nan ak sàppali, ñoom ñaar ñooy meilleur yàqkat yi ren. Waaw, meilleure émission Pencum Làmb bu Bantamba TV. Waaw, mooy meilleure émission bi ren. Donte nag ñetti émission laa ci participé ko, mais yiñ def yi njëkk non émission du melati noonu. Yal na Yàlla sàmm ñu, yal na Yàlla defal ñu jàmm. Kewel Info ci kaw ci kanam. Fatma Dia sama doom ji, encore une fois yal na Yàlla defal la jàmm. Ku baax nga, nit ku baax nga, kuy liggéey nga sans intérêt. Sa liggéey utoo ci benn intérêt, da ngay liggéey te Yàlla rek tax, professionnellement. Loolu mooy liggéey. Nit da ngay professionnel nga aay mel ni Fatma Dia, mais nekkee wu leen fa lu dul tontu, bàyyi leen tontu yi. C'est le Kewel Info, c'est le Kewel Info, c'est le meilleur tous.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.